Bëgg ñu ñëw ci tombum ñaareel bi. Mooy jëmmi Touba.
Waaw.
Dayo bi ko Yàlla jox, jaarale ko ci sëriñ bi ak ni ko sëriñ bi fonke woon. Te ñun Yàlla may nu xéwal mu dëkki Touba.
Barakallah.
Xanaa fi loolu dañ ci waroon a sant cant gu dul jeex ba lu sëñ bi ne ay ca rek ñu wéy ci.
Su'aalun wajih. Question bu am solo. Maa ngi lay wax ne la anta rajulun munasib fi makanin munasib. Touba di garab gu nekk aljanna. Te kër yi ci aljanna yépp, garab ga am na fa ab car ca biir kër ga. Loolu rek nañ ko diraasa taxliliya. Touba garab gu nekk aljanna la. Banqaasam yi, kër gu nekk ci aljanna gu ne, ab banqaasam dugg na fa. Touba gii dëkk bu nekk àdduna la. Fu Touba ak seegul banqaas ba dugg gu fa, dara du fa seer. Waaye bis bu ñu ko boolee ci natt bi rek, banqaas ba daal di fay dugg. Ndox dugg, courant dugg, mbaax dugg, njub dugg. Kum neex nga def sa farde.
Ba fi mu ne loolu nga wax ni kook Touba mooy dem ci meneenum réew dundal fa Touba fi ne. Ba tey ci bànqaas yi lay bokk.
Ci bànqaas yi la. Léegi nag su boobaa Sëñ Touba daf ne woon sant na Yàlla mi ko defal Touba, delluwul ci ay maam, delluwul ci ndono, te bi mu koy sanc itam jaamu Yàlla kese ak dundal sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Dama yaakaar ne ku def sa titre foncier ni lii laa ci bind, ëllëg ki si biir ña koy bëgg a, ña bëgg a dund ci titre foncier boobu, ci wàllu loi rek laay wax nag, war nañoo remplir condition yoo xam ne Alal aqal minimum.
ci yoon. Dëgg dëgg.
Benn ba ca des, bi mu defaree Touba, Yàlla dogal am na ñu fi amuti kër ci zaahir, waaye murit boo seen muy dem danaan su ma dee nañ ma yóbbu Touba. Kon mu am na fi kër moom. Benn borom xam-xam dafa ne woon morom ji, suuf si ngay jaar nii di ding dingee ka cëpp cëppi, ginnaaw bu ëllëgatee ci la sa ndong gi di tëdd, jërul cëpp cëppi ci kaw, boo fi nekkee respectel suuf soosu. Te kooka nit la doon waxal. Murit boo seen muy dem tey bu faatoo bu sañoon Touba lay fanaan si. Sëñ Blaat waxoon na ko ci wax ju gudd. Léegi nag kon fi ma nar a mujjee ëllëg, sama lépp nar faa sottee ji ëllëg, as wér, as njàmm, as koom, wax dëgg Yàlla wur maa yàqal foofu. Te lu ci nekk rek nekk musnatu sayf, niiru noor. Nga xam ne bu nee toq toq rek bay ba nga taatan, te xam ne moom balaa 30 minutes mu jeex. Muy àdduna. Kon Touba amaan na beneen xiima, beneen valeur, mooy mujj gi ñu fi nar a mujj ëllëg. Soo suuf kon du suñuy fonto. Benn bi ci des, sëriñ bi dafa andi benn plan ni nii laa bëgg dëkk bi mel, nii laa fiy def, lii la Touba di jëriñ suñu mujj ëllëg yëpp mi ngi ci Matlabul Fawzayni. Kon ñun amuñu lay bu nekk ni fekk ñuy tatane naan ah xëy na Touba nangam lañ ci jublu. Waaye bu dee lu ñu war a wax waxees na ko ba ñëpp dégg ko. Bu dee lu ñu war a def defees na ko ba li mu fi digg woon itam ba mu naan dana fi am. Ku mu fa toogandoo noonu te yëboo ko, dangaa ko kañ la fi am ak nu mu fi amee. Te la mu waxoon lépp ne dana fi am, lépp am na fi. Bokk na ci rek bu nekkee ci yéen Jolof, naar bu mu waxanteeloon ne ko damaa bëgg nga yóbbu la Touba di la nga di ma jàngaleel ma lay fay. Bañ juboo ca. Ci guddi ga suñu borom woon sëñ bi ne ko Touba googee ngay bëgg a yóbbu naar bi jëru ko, ndax bu ëllëgee sa ñooñu fay jàngale. Kon léegi bu ñu demee ba murid yëpp ñi juddoo, waxuma la sax waaye ñi juddoo ci dëkk bi barki Dembo Njaay rek yore daara yi. Kon loolu moom ñëwaat na. Du gént gu ñuy nettali rek.
Di dem ci bitti di gañe ay raaya di indi.
Bi ci des, nañ delluwaat ci ñooñ sëñ Touba ñooñam. Ku ne xam na ne moom bi mu fi ne, fu mu mas a ne, jàpp na ne dafaa gane ji, waaye buy ñibbi Touba lay ñibbi. Ba ci téere xasidaam yëpp, Touba allati bika tubna fiika bunyaana, sama Touba ga. Dégg naa mag ñi sax bu ñu masaan dem Njaaréem, dañ naan jubbantil sàkkari mu wuti Touba yëpp ngir dab ci bànnee xam ne bu ñu tuddee Touba rek dana bég. Ku fa ñëw mën la sama dëkk ba nga ne ko barki démb laa fa jógee, mu am ci mbégte. Te booba xamuñu woon ne ndekete moom lay dëkk dëgg dëgg la fay bëgg a def si. Feneen fu ma doon jaarukaay la, adduniya mamar wal uxra maqar, shattaana bayna mamar wa maqar. Ginnaaw fii dafay jaay ay passage la. Passage mooy nga taxaw may oto bi mu jàll nga jéggi, wala nga may saxaar gi mu jéggi. Loolu jàppoon adduna, ndeke bu nee sama dëkk ba rek mooy fa muy mujj ëllëg. Su ko defee beneen valeur ngoog Touba am ko muy kiñ yaakaar suñ lépp nekk ci moom. Mu daan wax naan falaa dëkk. Ba yàgg mu dëkk fi dëkku abadiya sarmadiya. Boobu dëkk kon bu ko am murit jub see rek, waxuma la sax ki fi ne, waaye kuy am murit ba jub Touba war nga ne waaw fi may bëgg a dem fu mu? Ñu ne mooy fi nga xam ne sëñ Touba ko moomal boppam. Mooy fi mu doon jàngalee. Mooy fi mu digle woon, mooy fi mu diggee woon nangam. Mooy fi mu mujj. Yooyu yëpp ay valeur la. Léegi bu ñu nee nañ dem ci waa kër Sëriñ Touba yi, Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu anhu taqoon na ma ak moom. Maag ñu bari. Su masaana jóge fenn bay ñëw, Saa yu jub see jumaa ji ba nga xam ne tàmbali naa tàbbi ci xormi jumaa ji, mbaxanaam mi ak dàll mi da koy summi ci biir oto bi daw. Kon xam na fi mu jëm. Daanan wax ne su ngeen dee dem kër sëñ Abdou, muy kër sëñ Blaat, wala ngeen di dem marché Ocass, bu leen di jaar ci biir jumaa ji, dee leen wër, te bu ngeen dee dem it bu leen jaar ci so penk bi, di leen jaar ci côté sowu bi. Ndekete bi mu naan bu leen jaar ci penk bi, bañ ñu xiblawu sëñ bi ak li fi nar a tëdd ëllëg. Koo xam ne nag kon doomi sëñ Touba nekk ak sëñ Touba 15 at, 12 at, daana wax naan man yoon wi dama ko war a xam, ndax nekk naa feek borom yoon wi 12 at, te keneen ku ne yor yoon wi maa ngi yow fi bokkoon ne. Moom mooy ca tàmbaleeg sëñ Mor Moustapha ba ci boppam.
Dëgg dëgg.
Kon xorma jooju ko waa Touba ji jox, te waa Touba mooy ñoñam ñi. Nga xam ne ñoom Yàlla dogal na fi ne doomi sëñ Touba jenn joom mas a dégg ñu ne fenn la dëkk, sëñ Abdoulaye, billaahi aleyk ataxaddaak wa ataxaddal jamii. Kan moo fi mas a dégg ñu ne doomi sëñ Touba dëkk na fa dul Touba? Kan? Amut.
Déedéet, amut, kenn mësu ko dégg.
Kenn mësu ko dégg ak dëkk bu lu bari dëkk na ci meneen réew. Doomi sëñ Touba yëpp Yàlla dogal na ñoom ci Touba lañ dëkk. Seen lépp dara génn ci sëñ Touba. Kenn ñoom fexe nañ ba seen yar yeeg seen liñ am ak lépp, seen installation ak seen lépp ci biir Touba lañ ko def. Léegi man su ma ñëwoon rek xaw ma kuy sëriñ bi, ma ne waaye man sëñ Saliou laa yaakaar, ma gis sëñ Saliou fonki nii Touba, est-ce que du ma ko ca topp? Cheikh si ñi ko toppoon, ku ci masa fanaan fenn baa nga fa nekk da nga fa doon bay, waaye sa dëgg-dëgg kër Touba nga ko def. Bi nga wàccee ab liggéey it bay wut benn lettre bu la indi lu ful biir Touba. Kon Touba moom ci boppam, ginnaaw ba naan Touba lahum wa husnu maab, ñi nga xam ne ñooy amanu wa amilu salihat, ñi def te kat loolu yonent bi saa sallam daa am benn waaye bu ñëw di wax ay tojaange. Yonent bi ne ko day am, mu ne ko damay kaf, mu ne ko axas naa faalaka min fiika, en tant que wax nga ko day am. Moo tax mu ne yonent bi daana ko yéem gaat nga gu rafet, daana bañit gaat nga gu ñaaw. Waaw, bu suñ borom ne ñi gëm tey defee lu baax ñoo moom Tuubaa, ñoo moom it rafetuk delluwaay ba. Ñu koy jàng ci alxuraan ba yàgg nun nu amuk Tuubaa. Suñ borom baaxee na nun ni amuk Tuubaa nu bëgg a bokk ci alladina amanu wa amilu salihat. Lan mooy dox suñu diggante ak Tuubaa lahum? Moo tax kon ñun am nañ beneen cër bu ñu war a jox Tuubaa, ngir bu ëllëgatee li Yàlla waxoon ci Tuubaa, ku mën a doon ñun kenn duñ ci jiitu.
Dëkk Tuubaa responsabilité.
Loolu mooy masuuliya bi nga xam ne baataniya la. Nañ ñëw nekk zahiriya bi. Ay yan kaana minna, comme ci noonu. Tey bi nga dëkkee Touba, ñun ñuy dem ak dikk rek nga xam ne tooguñu fenn, gis nañ ne ki nekk Touba donte dafa yore ab sareet wala mu yore pikk ak peel, Yàlla dimbali ko mu am fi ñeenti borno te góorgóorlu bañ koo jaay bañ koo yàq, jëmmi jamono dana jot mu xëy terrasse takka ca beneen dëkk, moom mën a gut a am 2 tonnes ciment. Li koy terrassal mooy këram gii ñu ko mayoon mu dem fa dëkk fa ak waa këram. Day dem ba yàgg kër gi ñu ne ko feneen ci 20 millions, te moom musta yilif 100 000. Bis bu jaayee kër googu ci 20 millions, moom dem jënd këru 3 millions, def ca 7 millions, muy 10 millions, dana am foo xam ne bu ay bokkam dee màggal si wala ñuy ñëw ci Touba siyaareb jàmm, buñ ko dañoo ko ne looy liggéeyee. Kon la Sëñ Touba waxoon ne yéen ñi fi ne seenum kom teguma ko ci seenu ñaq, nekkul ne da ngay tëdd. Dane la da nga am bis boo xam ne da nga am ci sa dëkk bi loo xam ne boo demee ci beneen dëkk doo ko fa am. Kon loolu moom comme zahir la. Commerçant bi jóge woon barab dikk ne day seet si Touba, tàmbali di fi di buy door a ñëw moom marché Ocass ak yeneen marché ci yam, kaay ñu añ kaay ñu reer, moom Touba fi la ko fekk. Bool dañ la koy wàccee. Boo jubee itam te dëngoo, kër goo fanaan du la jaaxal. Te it saa yooy wàcc borom oto bi ngay dendal boo ko ne sëñ bi mu la aci yaaram yéegal, yooyu yëpp kon ay jàppandil la. Sa facture courant ngay fay Senelec, mais sa facture ndox xamoo sax luy facture ndox. Te ki nga nekkal boo ko wanee ak taalibe wan ko njub, léegi mu daal lay jox dara, am lu mu lay liggéeyloo nga di cay mos dara. Loolu amul ci yeneen dëkk.
Loolu dëkk bu bëri yiw.
Yiw bi daa bari. Feneen foo demoon boo fa doon def 10 ans di toog ci ronu garab, kaay añ doo ko dégg boo sàggane. Te nag lu fa réer ñu ne ka woon ci taatu garab ga lañ koy seeti ba xam boo demee moo ko fa jël, moo ko jël. Kon Touba li sëñ bi waxoon ne ñi fi dëkk seenum koom teguma ko ci seenub liggéey, teg nañ ci bët. Nit nag
Baxi sururi lil julasaa.
Waaw kay, baxi sururi lil julasaa. Kon loolu dajee Touba nga xam ne bu dee baatina mat na fi sëkk, bu dee waahira mat na fi sëkk. Kon ki fi dugg si xanaa bëgg na ci ñaar yooyu benn. Léeg-léeg nag mu bëgg ñaar yëpp. Bu bëggee ñaar yëpp moom moo gën ci moom. Su boobaa murid saadix la, ndax dana ormay, dana jox ormay dëkk bi ci baatin, Ba noppi nag dana ormal dëkk bi ci zahir, ormal dëkk bi ci baatin ak ormal dëkk ci ba zahir. Sëñ Alaaji, sëñ Abdoulaye, du benn. Ku ko ormal ci baatin, bu ëllëgee ki si biir dëkk bi da lay nangul ci baatin, ba buñ la fiy tàbbal dëkk bi nangul la muy suuf si. Loolu sëñ Tuubaa waxoon ne am na ay lonk, mooy ñu ko ormalul ci baatin des leen di lonk ñu dem. Ki ko ormal ci zahir itam am na, parce que moom police du ko seet, du dem gendarmerie, kenn du ko dajeeg moom poñe ko. Kooku xormay zahir la.
Waxtu bu ko neexaa dox de.
Fu ko neex dox.
Wa man daxalahu kaana aaminan.
Aminan. Kon su boobaa moom même bu fekkonte ne doyewul dëkk bi ormay baatin itam, wóor na ko ci wër Yàlla ne moom am na ci baatin, am na ci zahir bi. Su boobaa nag kon Touba bu ñu ko boolee muy benn olba.
Waaye nag sëñ Moxtaar, dëkk Tuubaa xéewal a ngi ci, waaye nag jafe na de, wóor a de.
Waaw.
Xam nga sëñ Blaat li mu waxoon ne kenn ku ne sa pujub néeg moo lay seere.
Waaw.
Am na ñoo xam ne wetu kaw gu xéewal gi lañ gis.
Waaw waaw.
Am ñoo xam ne dañoo jàpp ne la nga fay def da koy seere bu ëllëgee.
Si Alaaji, li ñu tuddee kalaam, maanaam wax, dafa am madmuun. Madmuun mooy wax ji lan la làmboo. Fii ne man bu ñu ne sa pujug mi néeg moo lay seere yow man xiyaam, yow mi ñu bëgg a seere, kon yow war ngaa xool diggante shahid ak mashhud, maanaam ki ñuy seere ak li ñu koy seereel. Bu fekkente ne pujug néeg bi mooy sa seere, mooy yow mënoon ngaa dëkk fi neen, fexe nga ba dëkk si ci kër sëriñ bi, am nga sens moom. Waaye nag mbaa yaa ngi fi def li sëñ bi bëgg ba bu ëllëgatee puj boobu bañ a wax luñ ko wax loowul. Ndax kat suñu borom daf ne foofu puj bi buy wax du sañ a bañ a wax, ndax ab cëre ngi ci yaram buy wax du sañ a bañ a wax. Yow ma tashhadu jooju ngeen di jàng, nga xam ne alsina baag yépp bi maa kaanoo ya'maluuna lay def. Kon puj bi bu fekkee daana seere ne waa ji toxu si woon na ñëw Touba, na nga fexe ba bu mu ko yàq ci ba mu ñëwee Touba dafa doon def lu woon.
Li sëñ bi doon tere daal ci dëkk bi. Ak li mu sance woon dëkk bi defu ko, leneen lay def.
Waaw, loolu mooy seere si. Ba ca des, buñ xoolee mag ñu baax ñooñu nekkoon Touba, xam nga ñëw naa ci dëkk bi zaahiran wa baatinan, waaye nag ñooñ dëkk bi Touba léegi la. Waaye Touba ñi fi nekkoon, mag moo ci masaana bett këram yoor yoor, da nga ko fekk muy jàng mbaa nga fekk muy bind, waaye doo ko fekk mukk mu tal leneen. Sa maama ngi wax naan sax bi jamono yàqo la gaa yi ànd ak ñee di commerce ji. Waaye ñoom ndeke li leen fi bàyyi woon du woon dem di wutim koom, waaye ndeke gérer dëkk bi ci niñ ko war a gérer. Loolu la sëñ Moussa Ka di wax naan ñi ànd ak nan di dem fan.
Ah, ànd commerçant yi di jaay.
Waaw.
Ñi di waja séeri ba xaay.
Ba xaay te xam ne yaa doon sunu bàyyi. Nga xam ne fii ne mag ñi, magum Tuubaa liñ ko xamee woon mooy dëkk ci jaamu Yàlla.
Soppi jigéen ñi muxsinaat ñii daw góor.
Ok.
Ni muxsin, waaw.
Waaw, boole ko di bay di dundee. Mag mu ne ci gox goxaan yi xam nañ say tool, ginnaaw bi lañ ko natt. Loo ma saana jële ci tool yi dala daan doy noor ba bépp nga jël sab téere, boo waree doon koy xamlu nga dem xamlu ji, soo waree doon koy xamle nga toog di xamle, boole ko jaamu Yàlla. Defe naa ne man li ma ci jàpp, nga xam ne daanaa jógee kër sëñ Moustapha Bassirou gii tey Darou Minam, daan dem ba marché Ocass di yalwaan 1971. Soo masaana dem ba marché Ocass ba wër bitig yi boobu tëjaguñ ko, boo fi amee saraxub ceeb da nga naan am sarax nañ ma ceeb tey. Waaye boobu nag comportement yi nga daan gis, nit ñu baax ñu jub ñoo xam ne commerçant yeeg dawalkat yi yépp dañoo àndoon am nañu baaxe, mag ñi ci biir kër gi weesu baax. Tuubaa di dem ci yenn norme yoo xam ne boobu soxla wuñu woon police sax, bu fi dikkoon day wër ba daj, waaye du gis kenn ku mu jàpp ci mbedd. Li mu seetit araam sa ko ci jamono yooya. Donte nag amaat na ay taxayuraat ak i mustajaddaat, mooy biñ demee ba yëf yi neex nag ba neex, mujj na yu baree bari ci marché Ocass bi nga ko daan jëndee. Dana ñëw ci buñ duggee ci tere yi. Lii moo waral tere ya gaar. Tere yi ñim gaar mooy ñi fi ñëwoon di wutum koom ak ñi fi ñëwoon defe ne dëkk bi dëkku bànneex la. Ñoom la tere ya gaar ndax ñoo fi indi lañ doon tere. Waaye mag ña nga xam ne mooy diggante sëñ Abdoulaye Jaxate, ma jox ci ay exemple, sëñ Moussa Ka, sëriñ si ngeen xamoon sépp ci biir kër yi, kenn ku nekk ci ñoom lu lay jokkaleeg Sëriñ Touba ak sa waa kër, noo leen yare ak noo leen jàngale, nga xam ne li daan tiitar ci dëkk bi mooy sama doom bind na kaamil. Loolu moom yaakaar naa ne nga jiit léegi moom di ko yóbbu ci sëriñ ba di jébbale kaamil bi, loolu moo doon tiitar ci dëkk bi.
Kon nag sëñ Moxtaar.